Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Wallahi dama ne woon sax duma ci wax, ndax borom dëj bi nag mën naa dëjal boppam. Muy kan? Borom bonekaare bi, Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Yàlla moo xar sunu xol yi encastré ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy, bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji, bàyyi Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nuy jooyte noppeeku nu barke alxuraan xotti foto du tax ñu bakku. Seydi Aboubacar Sy waxoon ni gaaw leen gaaw bala maa tëj ngédd gi. Kon ñun ñi juddu ci ginnaawam, ci biir ngédd gi la ñu juddoo. Loolu seey na, suukar la sunu seeyal ci ndox, boole tuur mbaa boole naan rek. Babacar Sy fii la ni ci biir xol yi, Yàllaa ko def. Babacar Sy buñ ko tuddewul benn rii, buñ ko tuddewul woon benn rii ci àddina, buñ ko tuddewul woon dara ci àddina, ni ko Yàlla def ci sunu xol yenu dàqal di mooy dañ koo bëgg. Te boo nu laajee lu tax nu bëgg Babacar Sy, xamuñu ko. Barki alxuraan, xamuñu lu tax nu bëgg ko. Danoo judd rek xam ne nit ku baax la, xool personnalité am, xool yaram, xool ni mu amee diine, xool ni mu bëggee yonent bi, natt ni mu bëggee Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif, gis ni mu gëmee baayam Sidi Hadj Malick. Ñun ñi nga xamante ni mam Maodoy sunu bakkan rek, ñu jox ko sunu lépp. Kon wax ji du gudd, wax ji du sori, wax ji du bari. Mooy jàpp leen ci ni Babacar Sy fii la ne. Te lii nag du guléet, ndax yonent bi ba mu bindee Muhammad rasulullahi, waaja na ni ko xotti leen ko, bu nu d'accord ne yaay rasulullahi, kon kenn du siyante ak yéen. Mu ni ki mu àndaloon dindi ko, bu ko nangoo fii bis dina ñëw ñépp di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo dal borom bonekaar bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy ci ñun. Muy ñépp nag, Babacar Sy ñépp ko bëgg, képp kuy jullit bëgg nga ko. Ki ko def nag damaa jàpp ne dafa wérul rek. Bu dee ku wéree di ko àndul ak xelam, Yàlla na ko Yàlla dellu si sagoom. Waaye bu fekkee ne daf koo def ci teewu bakkanam, def ko ngir saboote, ah, ñun nag duñu ci wax. Ndax nag Babacar Sy, dégg naa ci mag ñun ñu ne daan nga ko tooñ, mu jàng 100 salaatul fatiha ngir bañ martabam faat la, te du tere mu dal ci sa kaw. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, Babacar Sy daal fii la ne ci xol yi, dara mënu koo dindi. Jërë ngeen jëf.